Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. La hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Ñu fas yéene waxtaan ak mbokk jullit yëpp ak kilifa diine yi, kilifa aada yi. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal Yàlla, di sàkku si ñoom ñaan. Vidéo bi ñuy def nii nag, man la seen doom Modou Cissé depuis Maroc. Donc di ñëw rek di wax ak li nga xam ne mooy suñu état. Li may wax nii nag, maa ngi koy wax jëmale ko ci état du Sénégal, di ko jiital ci njiit mi, muy suñu président de la République di Macky Sall. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, di wax ne nag képp kuy immigré, li may wax nii waxaluma ko Maroc bi ma nekk, mais dama koy wax pour immigré yëpp. Di wax ne actuellement nekk nañ ci jamono bu xat, jamono bu métti, te yaakaar naa réew moo dem, sa ambassadeur mooy sa papa, mooy sa yaay. Boo yeggee ci dëkk bi, li ngay njëkk a def mooy da ngay dem nuyu ji ko, xamal ko ne ko ñëw naa ci dëkk bi. Bi ñëwee nag, def nañ loolu, dem nañ ci ñu consulat, dem nuyu ko, ziyaare ko, déclarer suñu bopp. Bi nga xamee ne jafe-jafe ñëw na tamit, bi suñuy bët xonqee, dem nañ ci moom. Mais ñu xamal leen ne bi ñu demee ci moom, li ñu xamal mooy amul lenn loo xam ne gouvernement bi joxe na ko fi pour yéen. Te sax loolu sax ñenn si ñoom ñoo nangoo taxaw wax ak ñun, mais ñi nga xam ne ñoo ko jiite, bi ñu demee tooguñ ak ñun pour wax ak ñun. Donc li ñu xamal mooy ñun liñ fiy jot a joxe sax pour dimbale ñun ñoo ko def pour suñu alal, mais amul dara lu jógee suñu gouvernement pour ñëw si yéen. Ñu xamal leen ne nag wax ñuy wax, waxuñu ko pour suñu bopp, mais dañ koy wax pour képp koo xam ne doomu Sénégal nga bu nekk Maroc. Ndax actuellement nii ay sonn nañ, da ngay génn fekk nit ñi ci mbedd bi dañu taxaw, parce que ku luwee ci këru jàmbur di nga fay, di nga fay luyaas, di nga fay ndox, di nga fay courant, di nga fay téléphone. Donc loolu nag boo liggéeyul amul foo koy jëlee. Kon bu sa bët xonqee, amoo lu dul daw dem fi nga xamante ni foofu nga ko yaakaaree. Ndax dañ ne maanaam gémmiñ moom heure bu yooxoo rek ci kam yaakaar na moo koy wallu fa lay yenn. Donc ñun ñuy xamal suñu gouvernement ne ko kim ñu fi jox muy suñu papa fii ci dëkk bi nga xam ne mooy suñu ambassadeur, amul dara loo xam ne jógee na ci moom ñëw si ñun. Dem nañ wax ko, sàkku si moom dimbal, amul dara lu ñu. Ñun nag ñoo ngi sant Yàlla, ñoo ngi lekk, ñoo ngi naan, waaye li si ñun xëy na nekkul si ñeneen. Donc kon dañ koy wax pour ñëpp ñu dégg ko, xam ne ñi nekk fii war nañ leen dimbale ak ñi nekk ci yeneen i réew. Ndax ni ñu koy defee fii, am na ñeneen ñu nekk ci yeneen réew yu ñu gën a sori ñoo xam ne loolu la ñuy dund. Ay këyitu leer moo ñu fi indi, ñëwuñu fi pour taxawaalu, dañ fi ñëw pour daan suñu doole. Ay këyit yu leer moo ñu fi indi, bi ñu ñëw pour ñu jëriñ suñu réew. Suñu bàyyi bañ nañ ko ba suñu billet avion, suñu compagnie dëkk lañ ko jënd muy Air Sénégal pour ñëw si dëkk. Donc kon loolu na ko suñu gouvernement xam pour dimbale ñu. Ñu ngi sant, ñu ngi gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.